En tout cas daa mel ni jooy ñoo ko gisandoo. Te xam naa ne ñu bëree bëri ñu ko seetaan ci guddi gi, bi ñu xëyee gëm naa ne dërëm yoruñu ko. Loolu moom am na. Ñu ko seetaan ñëpp, bi ñu xëyee suñu poste daa bënn. Déjà wet bi nga tëddee sax, bi nga yeewoo da doon metti. Doy na waar, Cheikh. Mag du jooy. Te wax dëgg Yàlla, bu dee ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu war a nax, ñoom ñooy jooy. Xaw ma ñun fu ñu jëm. Waaye léegi bu dee le deuxième personnalité de l'État mooy jooy ak ñi mu àndaloon. Xanaa ñun ñi nga xam ne ñoo nekk les citoyens lambda sax ñu dañoo war a dem dans le coma. Waruñu piquer crise benn yoon. Ñun ñoo leen gën a sonn, ñoo leen gën a métti le quotidien, ñoo leen gën a métti lu ñu dund fuuf. Te jooyuñu. Yéen ngeen toog ngeen ni da ngeen di jooy. Gis nga ñii dañoo yab.
Yabel la.
Oustaz. Gis nga ñii Oustaz, oustaz, ñii dañoo yab.
Yabel la, yabel bu mot sëkk.
Ndax lu tax yëpp mooy que ni ñu dénkalee suñu réew mi. 2 at moo ngi nii. Defaguñ fi la ajum gooj ba noppi bëgg fee toog naan dañuy jooy. Man damaa gëm ni lii, Cheikh, ak yebel dong la mën doon. Léegi li gis mooy, gis nga El Malick, am na lu fi xew fuuf lu jaroon mu jooy te jooyul. Moom moo nekkoon ministre du transport laa xam ne dem assemblée. Ñaata accident moo fi am? Est-ce que da ngaa dégg su mu jooy? Am na sa accident fi am ñoom te El Malick dafa communiqué. Ñaata accident moo fi am te El Malick jooyul? Ah, ñoom ñoo toogoon foofu ñëpp ñu toog daan di jooy. Xam nga lan moo leen dal? Xam nga lan moo problème bi, Cheikh? Dafa fekk ni juste que ni ñoom dañoo xool gauche, xool droite, ñu xam ni, Cheikh, ñu dendeel ñëpp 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 bañ fay toog heure bi daaw. Diggoon nañ leen réalisme, diggoon nañ leen loo nga xamante jàppoon nañ ñoom bu ñu fay toogaat ren au moins dinañ ci def benn mbir. Defuñu fa dara lu ajum goñ ban toogee ba tey. Lii moo waral jooy, waaye dara. Jooyu gàcce la. Jooyu nga xamante ni xam nañ ñi ñu toogal, xam nañ ni dañ leen a trahir.
Jooyu tële.
Jooyu tële la. Parce que xam ne li diggante woon ak ñoom ña fa toogoon, def ñu lu tooy tarafatal ay ni dara def ñu ko. Lii moo waral jooy, waaye dara. Jooy yoo nga xamante ni magam jëmm doon yow di génn sa ronkoñ nga naan dangay jooy, dëkk boo nga xamante ni si ñu ngi nekk ci benn marage bu équipe boobu te lépp tëdd, lépp narmeelu. Yow yaa ngi bëgg ñaar benn tëla, nit ñi yoruñu dërëm, ñëpp la seen ay poste bënn, amuñu sax poste buñ ko ñëwee. Yow nga naan dangay jooy, duñu um jooy pour lan la? Yéen doo leen noppi. Mën ngeen a nekk au pouvoir di jooy, mën ngeen nekk opposition jooy, nekk pouvoir di jooy. Jooy ba kañ? Mais xanaa yéen borom kër bu sëngeemee, njaboot gi nan lañu war a def?
Kuy jooy du
Mais xanaa ñun dañoo war a dee wala ñu dem xaru ji. Mais il faut qu'on se dise la vérité. Seen jooy yi ngeen arrêté. Gis nga temps bi ngeen nekk jooy ak di organiser ay conférence de presse entre autres, war ngeen a mën a teg loo nga xamante ni si au moins Sénégal dinañ ci mën a sukkandiku. Mais nag ñoo yey jooy seex. Ndax boo diggee nit, digga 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 diggee diggee ba ni saay, foo dem dig leen, foo dem dig leen, foo dem dig leen, nga dem ba toog nag mu leen liggéey diggee ni mënoo ci dara. Yaayee boo xoolee gauche, xool droite, xool sa kanam, xool sa ginnaaw, xam ne yow kii li nga ko waxoon gisu ko. Moom mu xool la, xam ne yow mii manipulateur nga, li nga nekkoon nekkoo ci. Yaayee di jooy jooy gàcce, di victimiser wu. Gis nga, vous devez arrêter cette victimisation. Ñoom ak ñi nga xamante ne si ñoom ñoo leen wër. Mun ni fay nekk jooy, boo demee Sénégal dina yërëm naan c'est que ñoom ñu ngi jooy, ñu ngi lii. Je ne suis pas d'accord ci li nga xamante ne si moo nekk di xew. Gis nga, les politiques sont ailleurs. Au lieu nekk fi naan nañuy génne ay ranko di jooy, di ñu um ci liñ jot a néew umu. Déjà ñoom ba néew ba tey rien ne bouge, pour ne pas dire que ñoom ñoo ñu um. Mais bi ñu ñëwee ba tey rien ne bouge dans ce pays. Ñu dikk encore di ñu jooy, di ñu ci doo di ñu ci booleel. Là aussi man damaa gëm ni yéen bu dee bëgg ngeen Sénégal dina ma jaaxal. Ba mënu leen. D'accord nañ. Xamoo leen fi ngeen teg seen tànk, d'accord nañ. Amoo leen xalaat, d'accord nañ. Amoo leen ay pexe, d'accord nañ, Cheikh. Amoo leen xam-xam, d'accord nañ. Amoo leen ay cadre, amoo leen projet, amoo si loolu lépp, d'accord nañ. Waaye nag du ngeen boole tële ak i jooy. Cheikh, kenn du boole tële ak jooy, loolu àndul. Ñaaw ak ñàkk fayda àndul, da nga koy def benn. Ah.
Ok, jërëjëf, am na solo. Mais est-ce que newul ne parce que ñenn ñi dañ jàpp ne à travers allocution yi fa daawoon am, kenn ci ñoom dafa yëkkati ay kàddu yoo xamante ne c'était daf leen lancé ci benn piscine émotionnelle boo xamante ne il a fallu ñu jooy. Gisoon nañ fi Pape Djibril Fall. Peut-être est-ce que newul ne maanaam c'est des émotions politiques yoo xamante ne parce que ñaar yi ànduñu, moom dafa daal di wax ne réew mi jàmm am na fi te bilan bi nga xam ne Sénégalais ñu ngi xaar ci Pastef, force Pastef dina ko def. Est-ce que dina am rassurance boobu pare loolu yóbbu leen jooy? Est-ce que du benn coup émotionnel bu traversé alors que am nañ ci seen droit peut-être?
Yow rassuré wul, yow Elma li wax lépp dafa la rassuré yow.
Waaw, rassuré na.
Rassuré na la mu fa wax yëpp.
Yow ko oyof xol nga, naa la bàyyi.
Dama baax.
Da ngaa baax. Gis nga Cheikh, le peuple doit être exigeant, très exigeant même ci li nga xamante ni si moo nekk di xew. Parce que mun ñoo jox ay magam jëm ci ñu dig ñu mooy et merveille lu ñu dig ñu ko. Te ñu dem ba toog ñu leen ana mbir bi, ñu toog di jooy. Ça veut dire que mooy que ni li ngeen jox mënuñu ci dara, mais jooy lañ ko mën a faje. Pour lan, Cheikh? Nit ki lu mu mën di wax ak lu mu am émotion émotion, Cheikh, yow on te dit que ne yow en journalisme, même boo demee sax sur le terrain, ñu fekk sax peut-être sa waajur mu def accident, Yàlla tere sax mu bel benn mel, yow war ngaa mën a tenir sa bopp ba doo jooy. Déjà dañ ñu koy jàngal. Xanaa war rawatina ñoom ñoo war a nekk des hommes d'état, représenté li nga xamante ni si moo nekk le Sénégal fépp fu mu mën di dem taxawal fi réew mi. El Malick fi mu toog, mais réew mi la fa toogal, il est le deuxième personnalité de l'État. War naa def ay jooy ma xale ndaw di ko gis bu dee bu ëllëgi bu dee naan les larmes de El Malick Ndiaye. Pour lan? On dit pas les réalisations de El Malick Ndiaye, les projets de El Malick Ndiaye, les plans de El Malick Ndiaye, le bilan de El Malick Ndiaye, mais les larmes de El Malick Ndiaye ngay gis. Loolu yoon la, loolu rafet na ci ab dëkk, rawatina jooyu mag, jooyu paa nga xam ne day ume. Xanaa man mi sax su ma doon jooy dinaa ko nëbb ba kenn du xam ne jooy naa su ma paree sëlmu. Mais nga toog takk say verre di pëcëx pëcëx yi nga naan da ngay jooy, pour lan?
Day toppandoo joueur boobu rek.
Moo bon toppandoo les larmes de Moustapha Name. Kooku mën nañ ko comprendre. Parce que loolu sax mën nga ni loolu moom c'était une première pour Sénégal, te yàgg nañ ko wut, mënuñu ko am. Dëgg wax ci tanière bi la bokk, mën nañ ko comprendre. Te là aussi je pense que même journaliste bu doon reporter sax RTS, gisoon ko moom aussi mu doon jooy. C'était l'émotion, ñëpp ci bokkoon yam. Mais kii gisuma fi lu jar lu ñu war a wax grand bi ba wax dëgg Yàlla Cheikh mu ñuy um ci suba teel bi. Man guddi laa ko seetaan, mais bu ma xëyee ñaar dërëm yeewu ma ko, te xam naa ñeneen ak ñeneen ñoonu. Ñaar dërëm yeewu waalewu ma ko, 10 dërëm sax pour nga génn far ko, c'est devenu un problème dans ce pays. Moom muy xëy duñu jooy. Yow on te l'argent du contribuable lan lay jox? Ñu lay dundal, di la solal, ngay voyage, ñu lay yóbbu, sa dërëm demu ci. Lépp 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 état du Sénégal moom moo la ko yoreel. Léegi yow amoo dara en revanche looy def ci askan bi, xanaa ay jooy nga ni jox. On n'a pas besoin de ces larmes. Sa rango ñi fonk ba mu set bi ci nga rangé ko, nga dugal ko, te nga jublu ci li nga xamante ni si moom moo nekk li ñu leen sant. Oto assemblée, El Malick fu mu toll? Au lieu ngay jooy, doo wax grand bi nga ne ko, doo wax grand bi nga ne ko li nga diggoon ci électricité bi foo toll?
Carburant bi surtout.
Au lieu ngay jooy, doo wax président nga ne ko seen guerre bi ngeen nekk, guerre de positionnement politique bi taluñu ko. Doo ne eh président, eh yow premier ministre, ñun taluñu xeex be xuloo bi ak guerre bi ngeen nekk. Liñ bëgg moo ñu liggéey réew mi ba 2029 ñu ji ma xool kan la ñuy samp candidat. Gënul woon jooy, gënul woon bala ngay jooy. El Malick mënu woon dem université nga def benn réunion, waxtaan étudiant fi ne nga wax leen luy seen problème. Boo ko mënta saafara, au moins nga jàllale ko assemblée wala nga jàllale wala nga àgg ko président wala premier ministre ñu réglé ko. Ak yeneen jafe-jafe yi fi nekk. Dëkk bi ni kàq mel ni xeeru ngor. Nga naan da ngay jooy. Duñu dolli ci ñun ñu dal. Grand bi noppil nag.
Ok.
Génn ci li nga nekk.
Aji Nax na la El Malick, noppil.
Waaw, dafa war a noppi waay.
Jërëjëf, am na solo, dañ fay jeex.